Nga dama lay wax benn mbir. Damaa dajeeg mbay guy gi ca Njaasaan. Ñu nuyoo. Ma ne ko mbay guy gi, mu naa ma ne ko yow da am nga problème. Mu ne ban problème la am, Papa Mansour? Ma ne ko ki ñu la booleel te dafa demoon bay dem yoonam far ñu dogale ko muy saa kees. Ñu wëlbati ko jox la ko. Te mu naqaree xeexal lool te loxo ba pilsé na te mën naa xeex. Kooku sa combat ak moom léegi dama lay laaj ñi la kooku noo war a defee moo am nga problème mbay guy. Yaa may déglu?
Yow rek la ñuy déglu, Diop.
Mu ne ma Papa Mansour, ma ne ko ah, mu ne ma Moussa Ndoye fu ma ko féete suuf laa ma ja jeex na.
Ah.
Waaw, ma dajeeg Moussa Ndoye.
Waaw.
Ni ko sa combat ak mbay guy gi de jaaxal na ma ndax mbay guy gi nii ma gis sa combat ak moom du da bari na doole. Mu ne ma Père Mansour, ma ne ko ah, mu ne ma fu arbitre suulee dinaa xeex moom, dinaa ko jël. Waaw.
Ah, mais yow nan nga gisee ñaari xale yi? Da nga xalaat ne dañuy xeex am dañuy mbapat?
Danañu xeex ndax Moussa Ndoye kuy bëri moom di nga xeex ndax xeex la bëgg. Moussa Ndoye kuy bëri moom di nga xeex ndax xeex mooy départ moom la bëgg.
Bu dee da daan ñeme xeex ci taatu tefes gi, waaye nag mu ngee dajeeg xale bawol bawol boo xam ne ah lu ko bëtam may fitam du ko xañ de, mbay.
Mbay guy gi gis naa ko mu yor état boo xam ne dafa jéggi dayoo.
Dëgg la.
État bu jéggi dayoo la yor te Moussa Ndoye fonk na combat bi aussi moom it.
Ndeysaan.
Ma wax la nii rek kenn mënta tëgg Assane Bao combat bi mu tëgg.
Allo.
Combat bu métti la, waaw. Waaw, man ni combat bu métti la, combat bu ah. Waaw, man ni combat bu métti lay bëree.
Waaw, mais
waaw, combat bu métti la Assane Bao tëgg.
Xam naa samedi bii di ñëw, incha Allah, kattanu Yàlla. Dinañ ci def benn veillée boo xamante ne nii dinañ la ci jëlaat ci téléphone bi.
Bu soobee Yàlla ma décortiquer leen ko ba wax leen kii daan.
Waaw, ndeysaan.
Jeex na, waaw. Waaw.
Allez Mansour, amal jàmm, merci, bonne fin de soirée et puis nga nuyul ñu waa Italie.
Merci beaucoup.
Merci.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Merci Mansour Diop, ndeysaan, toujours égal à lui, ah. Il est pertinent, mais parce que li mu wax aussi dëgg la ci CNG bi. Xam nga tey CNG bi, bureau bi Weuz, bu fekkee mën nga ma ko afficher ci plateau bi, Malick Ngom, c'est le.